Xam nga aatoo day fiilu amar, ñu binaa ko ci asaf noonu, waaw gi di faaxilam, noonu bi nekk noonu wiqaaya, yaa bi nekk mafool bii mu njëkk, mu bëgg a jël na xitaran def ko mafoolum ñaareel. Ufrix moom fiilu mudaari la mu jasam jawaabi lamar ji, mu jasami sukkoon na bu anaam yi faaxilam, moom itam bëgg a def xitaran mafoolum bii, ñu koy xëccoo ñoom ñaar. Xam nga ne kon aatoo ni ak ufrix ñaari aj jëf lañ, nga teg ci benn jëfteef muy xitaran te kenn ku ne maa koy jëf, kon tanaa soxangoo ko. Ak wa dara ba ni dóor na ma, wa akramtu ti teral naa zaydan zayd. Xam nga dara ba fixal la, am na mafoolum bii waaye amagul faaxil, daa bëgg a def saydan jee muy faaxilam, bëgg a def wa dara ba nii saydun. Wa akramtu moom akramtu fixal ak faaxil la, bëgg a def saydan mafoolum bii. Gis nga ne foofu xëccoo am na fi, kee la ñu xëccoo bu cotee da ko bëgg a def faaxil, kee la ñu xëccoo bu cotee bëgg ko def mafoolum bii. Ak allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Salli ak sallim ak barik yetti jëfkat lañ, ñu xëccoo leen rek muy xalaa sayyidi jooju mu jaar ma juróor. Loolu mooy tanaasu nag, mu wax la lan mooy àtte bi. Wala xilaafa diit ak wuute fi jawaasi i'maali ayil xaamilayni ci daganuk jëfloo ku mu ci ñaari aji jëf ya, awil xawaamili mbaa way jëf yu bari ya, chita soob na la. Wa innamal xilaafu naka wuute ga gay fil awlaa nekk na ci ka gën a yey. Ñëpp maase nañ ci ne ñoom ñi xëccoo koo ci jëfloo rek mu baax ci naxu, waaye nag kan moo ci gën a yeyoo jëf ca lañ wuute. Yaari daara yi nga xam ñoo siiwoon ci yooyu jamono, daara ji ca nekk am na ku ñu taamu ne moom bi sañoon mooy jëf. Muy faxtaara te tànn na al basri yoona waa basra yi i'maal thani jëfloo aji ñaareel ja li xur bi ngirub jegeem. Waxtaara te tànn al koofi yoona waa koofa yi i'maal awali jëfloo aji jëkk ja li sabqihi ngirub jiitoom. Al basratu ak al koofatu ñoom ñëpp ñu ngi ci xiraaq fi mu nekk. Dañoo amoon ñaari daara nag yu siiw boobu ci naxwu, di faral di wuute itam ci masala yi. Waa basra dañ ne ñoom ku ñaareel ki moo gën a yeyoo jëf ndax moo gën a sës ci li ñu xëccoo, mel ne ufrix moo gën a sës ci xitran, baarik moo gën a sës ci xalaa sayidi. Bu doon ci ñoom loolu la ñuy wax ne kon moo gën a yeyoo jëf. Waa koofa ne déedéet, ki nga njëkk andi rek moom nga war a jox lam soxla door a xool keneen. Bu doon ci ñoom aatooni moo gën a yeyoo xitran, darabani moo gën a yeyoo saydan, salli moo gën a yeyoo xalaa sayidi. Mu wax nag boo toppee kenn ci ñaari at yooyu nu muy dikkee. Fa in amalta ndéem jëfloo nga al awala aji jëkk ja, amalta nga jëfloo ak taani aji ñaareel ja fii damiri daaligal ismi ci damiri boobee lisim al mutanaasax yi bari bu ñu xëccoo. Su fekkee da ngaa topp waa koofa jëfloo ku jëkk ka ndax ni moom moo gën a yey ci jëf, ku ñaareel ka moom doo ko bàyyi mukk mu toog loxoy kese, faaw nga jox ko damir la ñuy xëccoo mu jëf ci lam soxla te doo ko sañ a bañ. Fa taxul da nga wax ne xaama taxaw na axawaaka sa yaari mbokk wa xaxadaa te ñu toog ñoom ñaar. Xam nga xaama xaxada moom ñuy sëloo piri ma piri rek maa ko teqale noonu, waaye dañoo bind xaama wa xaxadaa axawaaka, looloo fi nekk. Xaama dafa bëgg axawaa nekk faaxilam, xaxada bëgg axawaa nekk faaxilam, ñu koy xëccoo ñoom ñaar. Léegi boo jëfloo xaama ku jëkk gi topp waa koofa nga xam ne axawaa ji mooy faaxili xaama, xaxada bi topp ci moom faaw nga jox ko alifu ñaar mu def ko faaxilam, moo tax nga jàng xaxadaa, alif googu mooy faaxilam. Ak wa dara ba ni dóor na ma Sayd nu Sayd wa akramtuhu te ma teral ko. Primi andi loolu waaye ni baal tegaloo mooy wa dara ba nii wa akramtuhu saydun, looloo fi nekk ci yax bi. Kee daa bëgg na wax wa dara ba nii saydun, kee bëgg a wax wa akramtu saydan, xëccoo bi rek saydun la woon. Dangaa jël dara ba nag ki njëkk jox ko saydun muy faaxilam, kon ku njëkk ki moom nga jëfloo. Kon akramtu bi nga neenal mooy ku ñaareel ki, faaw rek nga seet lam soxla te muy maf'uulun bihi nga jox ko damir li ñu xëccoo mu def ko ko, moo tax nga jokk ci hoo, hoo moo dellu ci saydun doon maf'uulun bihi ci akramtu, nga xam ne akramtu hoo ngay wax, doo wax rek wa akramtu yem ci, waaw nga ne wa akramtu hoo. Ak wa darabani wa akramtuhuma axawaaka, noonu la baal tegaloo. Boo koy firi nga ne Wa darabani dóor na ma axawaaka sa ñaari mbokk wa akramtuhuma te ma teral leen ñoom ñaar. Xam nga daraba daa mafoolum bii mu yaabu jokk ci moom bëgg a def axawaa muy faaxilam. Akramtu moom soxla woon axaway def ko mafoolum bii axaway kala ko bëgg a def, nga xañ ko ko nag jëfuloo daraba, kon moom faaw nga jox ko damir li ñu xëccoo, moo tax nga jokk ci huma, moo tax nga ne wa akramtuhuma du mën a ñàkk. Ak wa mara romb na bii ci man axawaaka sa ñaari mbokk wa marartu te romb bi himaa ci ñoom ñaar. Xam nga marra bu njëkk bi dafa am la muy jarag baa muy bii, soxla na axawaa jee def ko faaxilam. Marartu ji nga ci teg moom am na faaxil ba noppi, dafa bëgg jot ci axawaajee soppi ko bi axawayka jargoog baax, nga xañ ko ko nag, kon faaw nga jox ko damir ba yelloog ñaar ñaar muy xima mu jargoog baax, moo tax faaw nga ne marra bi wa marartu bihima axawaaka. Ak allahumma salli alayhi wa sallim alayhi wa barik ala muhammadin. Dañuy jàpp ne léegi salli ak sallim ak barik ñoo fi nekk, nga jëfloo ku njëkk ki muy salli, nga xam ne kon ala muhammadin ji moom mi aju ci salli, kon sallim faaw nga teg ci xale yi, barik faaw nga teg ci xale yi, ndax dañ doon xëccoo xalaa muhammadin bëgg koo jar ak xalaa, nga xañ leen ko nag jëfloo ku njëkk yi, kon ñoom kenn ku ci nekk da nga ko jox damir ba dellu ci muhammad muy xoo ba noppi jar kook xalaa mu soppi ko xale yi. Faaw nga ne allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi ala muhammadin. Ndegam salli nga jëfloo ci xalaa muhammadin rek, sallim war naa am alayhi, barik am alayhi. Kon seetlu nga ne jëfloo ku jëkk ki bàyyi ku ñaareel ki moom léeg-léeg mu indi coono, ndax ñi mu waxee ñi mën naa gën a gàtt. Li bëgg wax nag boo jëfloo ku ñaareel ki nag mooy gën a neex moom, say boo topp ko muy waa Basra li ci ëpp ñoom lañu faral di àndal. Wa in amalta ndem jëfloo nga asaani aj ñaareel ja, fa in ihtaaja ndem aajo woona al awalu aj jëkk ja ilaa marfoox jëm ci lu rafaa ab martaxoo nga defal ko ko damir. Taxul da nga wax ci misaal ma ne xaamaa wa qaxada axawaaka, ke daa bëggan def xaama axawaaka, ke bëggan def xaxada axawaaka, nga jëfloo nag ku ñaareel ki muy xaxada, te fekk na xaawa moom faaxil la soxla woon, kon faaw nga jox ko damir li ñu xëccoo mu def ko faaxil, te li ñu xëccoo ñaar la, moo tax nga ne xaamaa. Foofu képp nga koy joxe damir li ñu xëccoo mooy lam soxla ko bëgg a def faaxil mbaa naayib, kooku moom faaw nga jox ko ko muy damir, ndax faaxil mbaa naayib kenn mënu koo dagg. Wa in ihtaaja ndem aajo woona illaa mansoobin jëm ci lum nasab aw majruurin mbaa lum jar, asaftaxoo nga asaf ko kal aayati ni ki laaye ja. Saa yoo xam ne dangaa jëfloo ku ñaareel ka neenal ku njëkk ga, te ku njëkk ka soxla woon lum nasab mbaa lum jar, danga koy far dagg tàyyi ko indi. Alxuraan moom la topp ci aatooni ufrix alayhi xitran, dañoo jëfloo ufrix, nga xam ufrix moo nasab xitran, te xam nga aatooni bu cotoon da koy nasab ma folum ñaareel, moo tax nga dagg ko bañ a def aatooniihi, du aajow aatooniihi. Soo jëfloo woon aatoonii moom faaw nga ne ufrix hu daal ci jokk xoo du mën a ñàkk, waaye ndegam da ngaa jëfloo ufrix muy ku ñaareel ki moom te ku njëkk ki soxla wala mu nasab nga dagg ko, lu moo ndigoo jàpp ne. Ak waxaw li ak sa wax ja darabtu dóor naa wa darabani te dóor ma axawaaka sa ñaari mbokk. Xam nga darabtu moom mooy ku njëkk ki am na faayil ba noppi, dafa bëgg na jël axawaa def ko axaway ka muy ma folum bi, nga jëf la daraba ku ñaareel ki nag axawaa doon faayil daraba ju ñaareel ji, kon ku njëkk lim soxla mooy lum nasab, moo tax nga dagg ko, du aajowoo nga naa darabtuhuma wa darabani axawaaka, déedéet da ngay def darabtu kese rek yem ci, ndax lim soxla woon lum nasab lay doon. Ak marartu romb naa wa marartu romb bii ci man axawaaka sa ñaari mbokk. Xam nga marartu am na faayil ba noppi, bu jotoon ci axaway bee da koy jarak baane marartu bi axaway ka, nga bàyyi ko xañ ko li ñuy xëccoo de jox ko marra ku ñaareel ki, boo ko joxee marra ku njëkk ki soxla lum jar nga dagg ko, du aajo nga naa marartu bihima wa marra bi axawaaka. Loolu moo tax doo faral di jàng allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi ala muhammad ja nga weesu woon, ndax dañuy jëf nga xam ne barik jar ala muhammad ni mu aju ci moom. Su ko defee salli sallim doo ci rek dara, nga wax rek allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin rek.
Baabu taxajjubi lii mooy buntub yéemu. Wala hoo ñeel na ko siixataani yaari tëgg. Ihdaahuma kenn ci ñoom ñaar maa afxala saydan moo di maa afxala saydan naxu maalu màgg màgg ahsana rafetal na zaydan sayd ak ba maalu màgg màgg afdalahu gënal na ko. Yi ñëw mu dañ koo sàkkal ñaari waxiin. Benn bi mooy nga andi maa teg ci fi'lun maadi mu tëggoo afxala na sabal ko mafool bii ca kanamam, loolu jublu ci maa afxala saydan. Niki boo nee maa ahsana saydan andi nga maa muy mubtada, nga teg ci fi'lun maadi mu tëggoo afxala muy ahsana, ndax boo ci tegoon ajjamala it noonu lay mel, ndax tëggoon afxala nga teg ci mafool bii la ñuy yéem nag muy saydan ca kanam, noonu lay doon. Boo nee wa maalu màgg màgg afdalahu gënal na ko, day tekki maalu màgg màgg afdala saydan, loolu lay tekki. Fa maa mubtada un mubtada la bi maxnaa shay'in azimin, ci maxnaam shay'in mbir azimin muy aji màgg. Wa afxala afxala fiilun maadin fiilun maadin la. Wa faaxiluhu te faaxilam damirun damir la mustatirun bi aji làqu fii ci moom wujooban ci lu war. Yaa awdu dana dellu ilaa maa jëm ci maa. Wal ismu lisim ba al mansuubu ba di buñ nasab al mutahajjabu ba di bu ñu yéem minhu ci moom maf'ulun bihi maf'ulun bihi la. Dalay leeral foo fekk tëgg yu mel noonu noo koy ihraabe. Mu ne la foo fekk lu mel ne maa ahsana saydan, xamal ne maa mubtada la ak maxnaam shay'un azim, ñu koy firee maa lu màgg màgg te jublu ci yéem. La ci topp muy ahsana fi'lun maadin la, day nëbb huwa muy faaxilam mu dellu ca maa moomee. Bu ko defee jumlay ahsana nekk barab rafaali xabari maa. La ci topp nag muy saydan ci misaal daal nekk maf'ulun bihi te mooy la ñuy yéemu ca moom. Moo tax mu tekki wal jumla jumla ja xabaru maa mooy xabari maa, mooy ahsana bu dee fixal nëbb huwa muy faaxilam day daal nekk xabari maamee. Wasiixatu tëgg ga ak taaniyatu gay aji ñaareel afahil bi saydin mooy afahil bi saydin naxwu ahsin kaaw téefuk rafet bi saydin ci sayd wa akrim kaaw téefu tedd nga bi ci moom. Wax yi ni ñaareel wi tëggu ñaareel gi da ngay fekk ñetti araf yi nga tëgg ca afahil, niki karuma nga ne akrim kaaw téefu tedd nga, xasuna nga ne ahsin kaaw téefu rafet. Lu mel noonu mooy tëggu ñaareel gi. Ba noppi nag lañu yéem da nga cee dolli baax. Bu dee sayd lañu yéem nam rafete ngay wax ahsin bi saydin, bu dee sayd nga yéem nam tedde nga ne akrim bi saydin. Moo tax ngay jàng ci mawaahi bu akrim bi rabbi asra bi hibbi. Mu wax la kon luñ koy ihrabe. Fa afahil afahil lafzuhu baatam bi lafzul amri baatu lamar la, wa maanaahu waaye maanaam at taxajubu moo di ak yéemu. Walaysa fihi te kat déet mu nekk ci moom damirun damir. Wa bi saydin bi saydin faaxiluhu mooy faaxilam. Ahsin day mel ne lamar, ahsin day nuru rafetalal déedéet, ahsin kaawteefu rafet lay firi. Akrim day nuru teralal déedéet, akrim kaawteefu tedd nga lay firi. Kon tëgg gi mooy rek tëggug lamar waaye maxnaam maadi la, tey dañ koy ihraabi fi'lun maadin. Ñu dinaa ko noonu nag ci ni mel. La war a nekk faaxilam ñu dolli ca baax, daa war a nekk saydun rek ñu dolli ci baax muy bi saydin. Wa aslu xawlika cosaan sa wax ja ahsin bi saydin, cosaan la moo doon ahsana mujj na di aji rafet saydun sayd. Ay li mu ci namm saara mujj na za husnin di boromub taar. Naxu awraqa shajaru, mel ne awraqa sëq na ashajaru garab ya. Su ma xuyira topp soppeef siixatuhoo tëggam nga ilaa siixati amri jëm ci tëggu lamar. Fa saxate wér isnaaduhoo ak wéeram ila zahir jëm ci zahir. Fa siidat te dolleef albaawu baa fil faahili ca faahil ba. Nee na boo gisee ahsin bi saydin cosaan la moo doon ahsana mujj na di aj rafet saydun sayd. Ñëw ba tëgg nag jox ko tëggug lamar. Ndegam cosaan la maadi la woon nag moo tax ñu mën koo jox faaxilam mu nekk li simi zahir. De bu doon lamar dëgg-dëgg moom faaw mun a banta, waaye nag ca dëgg-dëgg maadi la, tëgg rek mooy rek tëggug lamar. Ñu dool nag ca faaxil ja baa moo ko def bi saydin de saydun kese la waran doon.
Baabul adadi lii moo di buntu lim, maanaam baat yi ñu wàññee ci làmmiñu arab ak nañ koy jëfandikoo lay bëgg a wax. I'lam xamal ne
Anna alfaadal xadadi naka baati lim ya xalaa salaasati aqsaamin nekk na ci ñetti xaaj. Baat ya nga xam ne moom la ñuy wàññee ci làmmiñu arab, booy topp seen àtte ci naxu mën nga koo jàppe ñetti xaaj. Al awalu aji jëkk ja maa mooy la nga xam ne yajri dana daw, mooy dana jaar alal xiyaas yi ci kaw xiyaas. Te loolu mooy fa yu zakkaru def na ko góoral maxal mu zakkari ànd ak lu ñu góoral, wa yu annasu te dee fi ko jigéenal maxal mu annasi bu àndeek luñ jigéenal. Xaaj bi jëkk bi mooy bi nga xam ne baat ba wàññi day dëppoonteeg la ngay wàññi. Bu loolu dee góor nga góoral baat bi wàññi, mooy bañ caa def màndargam jigéen. Ak it bu fekkee day baat boo xam ne góor ga nee lay mel, jigéen ja nee lay mel, kon lañu wàññi bu dee góor nga indi baat ba nga xam ne mooy ànd ak góor. Boo dee wàññi jigéen it nga daal jigéenal baat bi nga xam ne mooy wàññi, mbaa boog bu fekkee dañoo sàkk baat bi wàññi loola ci bu dee góor ak baat bi wàññi bu dee jigéen, kon ndegam jigéen ngay wàññi nga indi baat ba dëppoonteeg jigéen. Li tax ma wax loolu mooy ahada day ànd ak góor, ihda di ànd ak jigéen. Lu mel ne booy wàññi ñaar ñu góor isnaani la, booy wàññi ñaar ñu jigéen isnataani la. Loolu moo tax ma indi boobu teqale. Wa huwa moom xaaj boobu alwaaxidu mooy alwaaxidu bi firi benn, wal isnaani bi firi ñaar, wa maag la nga xam ne kaana nekk na xalaa siixati faaxilin ci tëggug faaxilin. Nee na xaaj bi nga xam ne moo aw ci xiyaas mooy alwaaxidu bi firi benn ak al isnaani bi firi ñaar ak baat lim yi loo ca tëgg faaxilun ba muy firi aji nangam. Niki boo nee alhaadi aji benneel, wala attaani aji ñaareel, wala althaalis aji ñetteel, arrabia, alxaamis, assaadis, assabia, attaamin, attaasiya, alxaashir. Loo ci tëgg faaxilun rek ci baat yi wàññi mu daal di war a aw ci aw yoon, mooy la ngay wàññi bu fekkee day góor bu ca def màndargam jigéen, ki nga ne alwaaxidu wala al isnaani fekk góor ngay wax, wala alxaadi ba ci alxaashir ni ma ko waxee léegi, bañ cee boole taa. Bu dee jigéen nag nga jigéenal, dana ko ràññeel léegi. Taqul da nga wax fil muzakkari ci la ñuy góoral waahidun benn, wasnaani ñaar, wa zaanin aji ñaareel, wa saalisun aji ñetteel, ilaa xaashirin ba aji fukkeel. Wa fil mu annasi bu dee jigéen nga ne waaxidatun wasnataani aw sintaani. Isnataan ak sintaan benn lañ, sintaan day waxin ci isnataan rek. Ak wa saaniyatun aji ñaareel fekk muy jigéen, wa saalisatun ilaa xaashiratin. Nee na boo bëggee wax benn bu góor moom ngay indi waaxid, boo bëggee wax ñaar ñu góor isnaan, soo bëggee wax aji benneel alhaadi, wala soo bëggee wax aji ñaareel attaani, assaalis, ni ma ko waxee woon léegi arrabi ba ci alxaashir. Taara gi bañ gee taara moom mi ngi takku ci àtte fa ngay waxee rek ci nakira ak bañ a def nakira def maarifa ci la takku. Bu dee jigéen nag moom nga jigéenal baat yi def ca taa, fa nga daan wax waaxid wax fa waaxidatun, fa nga daan wax isnaani yaar ñu góor wax fa isnataani mbaa sintaani, foo daan wax saanin aji ñaareel ju góor wax fa saaniyatun, lik nga ne almaqaamatu athaaniyatu. Bu dee jigéen ba tey waxal saalisatun boole ca taa ba mooy àgg ci xaashiratun boole ca taa. Jigéen daal nga jigéenal, góor nga góoral. Wa kasaaliki ni iza rukkibat ndéem toggaleef na leen maxal xasharit ànd ak baatub xashara aw xëyriha wala kudul moom, illa annaka ndare naka yow te ëtti da nga dikke bi ahada ci ahada wa ihda ak ihda wa haadi ak haadi wa haadiyatu ak haadiya. Man nga ne wa haadiyatin ak haadiya. Daa wax ne nag baat yi mu la wax ne la dañuy dëppoog la ñuy wàññi nga andi leen ñoom képp,
Ak nga boole leen ak baatub xasharatu fukk ñu ànd mbaa beneen baat ñooye moo rek àtte bi moom du dañ. La ca mat a xam de mooy boo bëggee wax 11 doo andi waahid mbaa waahidatu, ngay def bu dee góor nga andi ahada boole kook xashara, bu dee jigéen nga andi ihda boole kook xasharata. Soo bëggee wax nag aji benneel ju góor ak aji benneel ju jigéen, la leen teqale rek moom mooy am taa ak ñàkk taa. Ngay wax alhaadi bu dee aji benneel ju góor ak alhaadiyatu bu dee aji benneel ju jigéen. Niki alhaadi wal xishroona su fekkee dafa topp baatub albaabu bunt, te bu dee jigéen nag niki almaqaamatu nga ne almaqaamatu alhaadiyatu wal xishroona. Kon fa taqool da nga wax fil muzakkar ci la ñuy góoral xindi nekk na fa man ahada xashara 11, wasna xashara ak 12, wa haadiya xashara ak aji fukkeel ak benn, wa thaniya xashara ak aji fukkeel ak ñaar, wa salisa xashara ak aji fukkeel ak ñett, ila taasi xashara ba aji fukkeel ak juróom-ñeenteel. Loolu mooy bu dee góor. Wa fi mu ànnas bu dee jigéen nga ne ihda xasharata wasnata xasharata wa haadiyata xasharata wa thaniyata xasharata wa salisata xasharata ila taasihata xasharata. Nee na seetlu nga ne soo boolee baat yi mu la wax ak xashara di wàññi, da ngay góoral ci waxtu góoral ga niki ahada xashara, isna xashara, haadiya xashara, thaniya xashara, salisa xashara ba ci taasi xashara. Waaye bu dee jigéen nag da ngay jigéenal ne isnata xasharata, haadiyata xasharata ak sax ihda xasharata moo jiitu, jàll ci saaniyata xasharata, salisata xasharata ba ci taasihata xasharata, nga xam ne saaniyataak salisataak taasihataak haadiyataak yépp da nga caa def taa ci jigéen ji, te ba muy góor amutoon taa. Baatu xasharata ci boppam nag moom daa am atte boppam, daañu ko andi ca kanam.
Wa taqool da nga wax alhaadi aji benneel wal xishroona ak 20 ak wataani aji ñaareel wal xishroona ila taasi ba ci aji juróom-ñeenteel wa tisxiina. Da nga waxit wa ihda benn wa xishroona wasnataani wa xishroona wal haadiyatu wal xishroona wa taaniyatu wal xishroona ila taasihati wa tisxiina.
Te lay wan ne la nga boole leen ak baat composé ak nga jël waaw atafe ko ñooyemoo rek. Soo doon andi yi bëgg caa ataf ak waaw, nit nga ne alhaadi wal xishroona, ngay xool ba xam la ngay wàññi. Bu fekkee ne góor la nga ne alhaadi kese ataf ci wal xishroona. Bu loolu dee jigéen nag niki almaqaamatu, koy wàññi maqaama yi ci booy jàng maqaama nga ne alhaadiyatu wal xishroona, def ko def ca taamuy alhaadiyatu. Bu fekkee la ngay wàññi day góor nga ne assaani bañ caa def taa. Niki bu fekkee da ngay wàññi albaabu, niki albaabu assaani wal xishroona, nga bëgg ko wax buntu ba nekk 22. Kon albaabu muzakkara lu ñu góoral la, wane albaabu assaani rek ngay wax albaabu assaani wal xishroona ba mooy àgg ci albaabu attaasihu wa tisoona. Man nga ne hindi nekk na fi man ihda benn wa xishroona, man nga ne hindi nekk na fi man isnataani wa xishroona. Ndegam jigéen la rek moom ngay indi ihda ataf ci wa xishroona, isnataani ataf ci wa xishroona. Te bu doon saar yi ngay wàññi nga ne as-suuratu attaasihatu wa tis'uuna, xam ne moom daal ni mu la ko waxee rek dañ aw ci yoon daal moom dëppoog la ñuy wàññi rek, loolu dee góor ñuy góor, bu dee jigéen ñuy jigéen. Nga jël leen ñoom képp ak nga composé leen ak benn baatu wàññi ak nga ataf ca waaw yépp yooyu ma. Waxtaan yi ñaareel bi maa mooy la nga xam ne yajidi dana daw, mooy dana jaar xalaa xaksil xiyaas ci safaanu xiyaas. Fa yu annasu te def na ko jigéenal maxal mu zakkari ànd ak lañ góoral, wa yu zakkaru te def ko góoral maxal mu annasi bu àndeek luñ jigéenal. Xaaj ñaareel bi moom day safaanoog bee nga weesu, moom day jiyoonteeg la muy wàññi. La muy wàññi bu dee góor moom nga def ci taa mu ay màndargam jigéen, la ngay wàññi bu dee jigéen moom nga bañ koo defal taa mu doon góor.
Wax wa moom as-salaasatu mooy as-salaasatu bi firi ñett, wa tisatu ak atisatu juróom-ñeent,
Wa maag la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante. Loolu nga xam ne mooy safaanoog yoon wa mooy li tàmbalee rek baatub ak salaasatu ñett ba ci atisatu juróom-ñeent. Kon mën nga ne mooy salaasatu, arbaxatu, xamsatu, situ, niyatu, tisatu. Sawaun wa yemoo la xam wéetaleef na leen naxwu salaasati rijaalin mel ne ñetti góor wa salaasi niswatin ak ñetti jigéen. Wa qawluhu taala sab'a layaalin juróom-ñaari guddi wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg xosooman mbir mu ñu way toftaloo aw rukkibat wala toggaleef leen maal xashrati ànd ak baatub xashra 10 naxwu salaasata xashara 13 wa arbaxata xashara 14 ila tisxata xashara ba 19 fekk yaa ngi wàññi rajulan ci ay góor ak wa salaasa xashrata 13 wa arbaa xashrata 14 ila tisxa xashrata ba 19 fekk yaa ngi wàññi imraatan ci ay jigéen. Aw rukkibat wala toggaleef leen maal xisriina ànd ak xisriina 20 wa maag la nga xam ne ba adaxoo nekk na ci gannaawam naxu hindi nekk na fi man talaasatu ñett wa xisriina ak 20 rajulan ci ay góor ila tisxatin ba juróom-ñeent wa tisxiina ak 90 ak wa salaasun nekk na fi man ñett wa xisriina ak 20 amatan ci ay jébéer moom it ilaa tisxin ba juróom-ñeent wa tisxiina ak 90. Lim bi nga xam ne moom day safaanoog la war a am te nee nga mooy tàmbalee ñett ba juróom-ñeent, moom nee na nga indi baatu lim ba dong teg ca la ngay wàññi ak nga boole kenn ci ñoom ak baatu xasharatu 10 mbaa baatu xisroona 20 ñooye moo dong. Ni nga koy boole xisroona nag mooy nga ataf ci xisroona mbaa ku mel ne moom ni ki salaasoona arbaxoona xamsoona ba ci tisoona lu mu ci mën doon daal moom na nga farlu ci lañuy wàññi bu dee góor baat yi moom nga def ca taa, lañuy wàññi bu dee jigéen baat yi nga bañ cee def taa. Niki lim njëkk wax salaasatu rijaalin ak salaasu niswatin, booba ñett rek nga wax teg ci góor ña ngay wàññi ak ñett teg ci jigéen ña ngay wàññi, waaye néewoo 13 mbaa 23 mbaa dara. Foofu mooy bi nga wéetalee baat yooyu toggale woole nag beneen baatu wàññi. Gis nga ndegam da ngay wàññi ay góor moom da ngay wax salaasatu rijaalin def ca taa, bu dee ay jigéen nag nga dagg taaga ne salaasu niswatin ñetti jigéen. Gis nga ci alxuraan bam ne sabha layaalin wa samaniyata ayaamin xosooman, xam nga layaalin jamhu laylatin la te baatub al laylatu jigéen la, moo tax fee mu daal di wax sabha layaalin defu ca taa. Yow mun bëccëg nag moom lu ñu góoral la, moo tax samaniyata mu def ca taa ne samaniyata ayaamin. Bu dee jamhu da ngay delloo si mufrad ma xool nag luy àtte mufrad ma nga àtte ca loola. Ba tey boo ci boole woon kenn ak baatu 10 ko it na nga sàmmoon teg nii la wax rek. Ki boole wañu ay góor neel salaasata xashara rajulan arbaxata xashara rajulan ba ci tisxata xashara rajulan, nga xam ne baatub salaasata arbaxata ba ci tisxata yépp da nga caa def taa ndax li ngay wàññi góor la. Bu dee jigéen na nga dindi taaga dik nga ne salaasa xasharata imraatan arbaxa xasharata imraatan ba ci tisxa xasharata imraatan, dangam jigéen ngay wàññi salaasa bu mu am taa, arbaxa bu mu am taa, tisxa bu mu am taa, bi wéy rek. Ba tey boo ci atafoon baat fiiroona mbaa lu ko nuru it na nga sàmmoon teg noonu rek. Ik nga ne hindi salaasatun wa xishroona rajulan ba ci hindi tisxatun wa tisxoona rajulan, dangam góor ngay wàññi rek salaasatun ji na am taa, bu dee arbaxatun na am taa, bu dee xamsatun ba ci tisxatun nañ am taa, Nga door ci ataw nag la ànd ak waaw ga. Bu dee jigéen nag nga dindi taagi ne hindi 23 amatan, wala hindi 24 amatan, ba ci hindi 29 amatan. Gis nga rek nga tàmbalee salaasa ba ci tisa moom, ndegam jigéen ngay wàññi du am taa.
Wa taalisu ñetteel bi maa mooy la nga xam ne laxoo ñeel na ko xaalataani yaari mbir. Wax wute moom alxashratu mooy baatu xashra. In rukkibat ndem toggaleef na ko jarat mu daw alal xiyaas ci xiyaas. Naxwu ahada xashara 11 rajulan ci ay góor. Was na xashara ba tey rajulan. Wa salaasata xashara ba tey rajulan. Ilaa tisata xashara ba tey rajulan. Bu dee jigéen nga ne wa ihda xashrata wasnata xashrata wa salaasa xashrata ilaa tisa xashrata. Te way ufridat nde wéetaleef na ko jarat mu daw.